Mbokku internet yu Mak TV Sénégal, dalee nag jàmm. Ñuy am mbégte saa su ne di leen dëgmal li nga xamante ne ni moom moo di xibaar yi. Ñu tàmbalee ko ak virus bu nga xamante ni feeñ na fële ca Chine. Virus bi nag mu ngi tudd coronavirus. Virus boobu moo daal di feeñ fële ca France. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne ni moom moo di ministre de la santé française nag, nemmeeku nañ ci ñett cas. Bu ñu noppee ci loolu, wax ci musiba boo xamante ni naroon na dal ci kaw ñaari agent yoo xamante ni Mak TV Sénégal la ñu daal di nekk, muy Ndeye Codou Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Gora Mbaye. Ñoom nag, ci ba ñuy ñibbi ci yoonu Sips bi la benn camion daal di daggee fële, boo camion boo xamante ni sax amul frein, mu daal di saccagé li nga xamante ni moom moo di seen moto bi, ba daaneel li nga xamante ni moom moo di mur bu terre bi. Jamono ji li nga xamante ni daal lëmbee na réew mi, muy wàllum drogue bi ak li nga xamante ni moom moo di yamba bi. Ba tax na daal ci plage bu Yara la ñu daal di jàpp lu toll ci 314 kilogrammes de yamba. Ci loolu nag, ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon wàllum enquête bi sax, ñoom ñu ngi ñuy xamal ni affaire bi naroon na jàll, waaye daal ñoom heureusement ba nga xamante ni teel nañoo ñëw ci li nga xamante ni moom moo di boobule plage. Ñu wax ci politique ak ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Cissé Lo, ci juboo bi nga xamante ni daal juboo na ko ak waa APR ak ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall. Ñu fàttali ren rek ni que ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Cissé Lo nag, jamono yu ñu génn amaloon na ab coow ak ki nga xamante ni moom moo di Yakham Mbaye ak ñenn ñoo xamante ni daal ñoom ñu ngi ci biir APR. Ci loolu nag, ki nga xamante ni moo di Macky Sall, ñoom amaloon nañ ab ndaje. Macky Sall nag profité na ci occasion boobule ngir recadré waat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di dirigeant APR yi, ba noppi mu wax leen pour ñu booloo. Ñu jeexalee ko ak ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass ak coowal Rangu ak Jamra. Moom Ahmed Khalifa Niass nag, ginnaaw bi nga xamante ne ni invité woon nañ ko Walfadjri, moom Ahmed Khalifa Niass buñ ko laajee ci li nga xamante ni moo di xalaatam ci li Jamra bëgg a porter plainte ki nga xamante ni moom moo di Rangu, moom nag la mu ci tontu mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Jamra, caaxaan rek moo leen tax jóg, seen yoon nekkul ci Rangu, ndax Rangu mi nga xamante ni soirée privée la daal di def, tooñul kenn. Rangu, droit yi Jamra am ci réew mi moom la daal di am, ba tax na daal su ko neexee mu def lu ko neex. Ba tax na tamit nee na li nga xamante ni moom moo di l'islam sax, moom yoonam nekkul ci li nga xamante ni moom moo di vie privée jàmbur. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen li leen andiloon ci ay xibaar. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje beneen yoon ci suñu ay yeneen xibaar.